Par les Sénégalais, exclusivement pour les Sénégalais. Mouhamed, maa ngi koy wax sànq, mën nañoo làmb oustaz tuuti, xool suñu diine ji tey lan la ñu ci oustaz dencal. Wala lan la ñuy waxtaane?
Oustaz nag fan yi Dafa am benn way buy def buzz fan yi ci réew mi.
Ibu dee ma laaj rek.
Daa am benn way buy def buzz. Waa Akhlou Brick way ko. Ñu ne Mawti xamal ñi ngay yóbbu.
Waaw.
Des fois nga yóbbu ay booy yu cool.
Est-ce que duñ ko duñ ko déglu tuuti?
ay booy yu neex, Ay booy yu Xawma lan Mawti xamal ñi ngay yóbbu.
Moom?
Est-ce que Yàlla gis nga Momo?
Way nañ ko de.
Parce que damay faral di wax ni kuy ku li ëpp bokk ci jeunesse bi, wala man ma garanti sama bopp. Baatu oustaz da nga koy dégg, mais tant que yaa ngi dugg di xool, parce que application yi da nga koy am, da ngay am TikTok, da ngay am Facebook, parce que mënoo di nelaw di waar ñuy xool. Gis naa ci ñi ciy def challenge la ñuy wax. Gis naa ci ay xale yu bari def ci challenge. Moom mbaa yëg nga ni bokk na ci gën a gaaw a dee TikTok. Na fi dégg nga
Gën a gaaw a dee. Bokk na ci gën a gaaw a dee.
Waaw, di feeñ télé te amoo gàllaaj.
Dëgg la.
Ibu.
Dëgg la de.
Bokk na ci gën a gaaw a dee di feeñ télé te amoo gàllaaj. Bokk na ci di gën a gaaw a dee ñemey changé yére di ko TikTok, bokk na ci li gën a gaaw a reye.
Te amoo gàllaaj.
Xam nga lu yonent bi wax? Nee na sama xeet boo leen xaajee ñett, benn xaaj bi bëtalee ni yóbbu ak làmmeñ. Al aynu xaqun. Yonent bi nee na catal bët dëgg la. Bët nit ñi xàmmeewuñu jean ku rab jàpp ak ku nu liggéey ak ku cat jàpp. Léeg-léeg Ibu di nga dem ci sëriñ mu ne la dañ laa liggéey, fekk liggéeyuñ la, cata la sonal. Léeg-léeg nga dem ci sëriñ mu tuumaal ku la bëgg sopp la, fekk kenn liggéeyu la, da ngaa amee rab.
Dëgg la de.
Léeg-léeg mu ne la da ngaa amee rab, fekk amee woo rab, dan laa liggéey. Léegi nag bi ci gën a garaaw, bi ci gën a garaaw ba gën cee garaaw ba gën cee garaaw mooy cat. Na fi yaa ngi dégg?
Bu baax.
Yonent bi nee na bari na sama xeet boo leen xaajee ñett ñi.